Nañu bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen encore une fois. Comme d'habitude, on va souhaiter un heureux anniversaire à tous les natifs ce jour. On vous souhaite la totale, tout le bonheur du monde, un joyeux anniversaire. On pense très fort aussi à tous ceux qui sont dans les hôpitaux wala ci maison de détention yi, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla na leen fa Yàlla jëlee nu fa gën a gaawee. Ñi nga xam dañoo perdre ay amis, ay proches ci semaine bi aussi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla xaree aljana. Ñu ngi présenter nos condoléances à toute la famille président Lamine Diack. Ñu ngi koy masawu, di masawu ñëpp nga xam ne bokk nañ ci famille boobu. Linguère, maa ngi lay ziar di la bëggee bu baax. On te présente toutes nos condoléances. Papa, ñu ngi lay ziar di la bëggee bu baax. Bonsoir.
Jërëjëf Sophia, di la gërëm, di la sant, di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp, team bi yëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan mu gudd fan lool, ànd ko wér ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, di ñaan gis-gis sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko, te mu yàgg lool di reeñe, yàgg lool ci place bi nga xam ne bu kenn du ko fi mën a jëlee. Xar xolub doomu aadama yëpp dugal ci gis-gis ci biir, ñu ciy dégg loo xam ne jant bu ñu leen wanee ginnaaw rek ñu namm leen, nga xam ne du doon ajje waaye au revoir lay doon, sunu dellusee rek doon yi beesaat ci ñoom. Di ñaanal nag Lamine Diack. Lamine Diack dëddu na, génn àdduna, daj lu nekk nag ci sport, surtout athlétisme, nga xam ne tey amul coureur de 110 mètres hey boo xam ne xamoo ko, ñoom Abdoulaye Sarr. Amul coureur de 400 mètres plat comme 400 mètres hey, surtout Amadou Diaba ba mu demee Séoul, li mu témoigné barki démb. Diaba, de passage maa ngi lay nuyu, man la woon yow boobu nag auteur nga doon def ak Lamine Ndaw ak Moussa Fall. Y a deux Moussa Fall, Moussa Fall Thiès, Moussa Fall Saint-Louis, Moussa Fall 1500 mètres, Moussa Fall saut en hauteur. Y avait Mbaye Niang de la Jeanne d'Arc 1500, y avait Momar Ndaw Grèce, y avait Abdou Diouf ba 400 mètres boobu Amadou Gakou, Diallo Asfa, Yaat Malo, boobu ñu ngi Ibamar. Kon soo témoigné loolu day doon loo xam ne lu ma fekkee la. Boobu Lamine Ndaw officier de police, Abdoulaye Sarr moo doon def 110 mètres ay dëkkoon Fass, daan ànd ak ñoom Mbaye Guèye le tigre de Fass, le frère de Mamadou Sarr. Mamadou Sarr moo daan def 400 mètres plat. Nga jógee hauteur dem 400 mètres hey, dem Séoul, daje ak Moses muy américain, nga xeex ba génn deuxième. Da topp ci nga am tey su course bi continué woon tuuti da ngay battre record raw Moses. Mais lii la Yàlla dogal. Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, di ñaanal Lamine Diack fa mu jëm gënal ko fii mu jógee ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal Bougane Gueye Dany, sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq ci barke Sëñ Touba. Di ñaanal le président Macky Sall, Yàlla na am jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal sama sang ba bay bayaar Manel Kodou Ngoy, le trésorier de l'État, Yàlla couvé ko, yiir ko, aar ko, defal ko ay tataay weñ ba lépp luy lore Yàlla bu mu egsi ci moom ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di nuyu Tulo Dabo depuis Gambie ak a gore. Ma laaj ko ne ko Tulo fu ngeen toll, mu ne ñu ngi ci élection yi. Ma ne ko loo wax, mu ne jàmm rek laay ñaan, que le meilleur gagne. Nee na que le meilleur gagne, sama deret la ak sama xarit ñoom ñooy daje, que le meilleur gagne, Yàlla na jàmm rek am Gambie. Tulo maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di ñaanal Bouba Bodian moom tamit depuis Ziguinchor. Bouba mi ngi lay nuyu, Bouba Bodian mi ngi lay nuyu bu baax. Mais tey waa États-Unis yëpp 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 ñëpp doonoo jóg taxaw daal di ne doonuy corriger Benoît, man maa ci laxasu. Nee naa leen ko dugg, maa ngi leen ñaan rek bu leen ko offensé, bu leen ko wax dara. Waaw, ndaxte ku ci mel ni Ousseynou Gueye ma nga depuis Canada, wallaay ma nga Canada. Kii ñu ngi koy wax Mohamed Pereira. Waaw, Mohamed Pereira, mais ma nga États-Unis. Mohamed Pereira xaritu benn bakkan bu Saasi Fall la. Saasi Fall sama nijaayu ko jur, ma nga fa ak Manel. Manel kooku sama doom la, ak Jogomaay Siis bu kooku ingénieur la, nga xam ne day def pont ak chaussée, moom lay def, nekk États-Unis.
Boo détaillé doo pare de, parce que instant sa ñetti nit.
Nee nanu Nanu avertir Benoît bu baax a baax a baax a baax. Fàttewu ma nag Ami Sakho. Ami Sakho, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Abdou Kandji. Ami Sakho, ñu ngi ko tuddee Soxna Ami Mbacke bu sëñ Abdoulahi borom dër bi. Ami, soo duggee ci biir panel bi rek, a sëti.
Mame Mbaye Touré yi rek di nga dégg bu baax li ñu lay wax. Loolu rek moom moo firndeel ne lu waay dajul doo ko dégg. Waaw, dafa am lu mu daj loo xam ne ku dugg ci panel bi rek da nga koy waxtaane. Ami Sakho Daaru Rahman gépp, maa ngi lay nuyu di la gërëm bu baax. Abdou Kandji ak Kanji production, mon meilleur ami ba Kanji production. Waaw, Kanji production wax tuuti jëf lu bare bare bari. Maa ngi lay nuyu baax Kanji production. Fàttewu ma nag ki nga xam ne moom mooy Alioune Fall. Alioune Fall mu nga depuis Columbus Ohio, moom ak Mamor Fall. Mamor, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama nijaay Mamor na nga ko tuddee. Di nuyu Ami Collé Ba, ma nga Ohio moom it, nee na Benoît na nga teey bu baax a baax a baax ci man. Kii mi ngi tudd Umu Xayri. Umu Xayri mu nga depuis Canada, ñu koy wax Miss. Nee na Benoît na nga nu moytu ci père, ndax li muy wax xam nañ ko baax. Kii mi ngi tudd Asila ak Yaatma Sila, ñoom ñu nga depuis Paris, ñu nga dëkk jëleerlu Silla. Nee nanu waaw, nee nanu na nga teey ci père. Nee nanu yow yaa mais nee nanu père dina ñëw Paris, jóge Paris, nee nanu dinaa dem Espagne, jóge Espagne dem Italie, jóge Italie daal di waaw.
Bas Ndiaye, waaw.
Waaw, su ma fa jógee nag dem ci octogone bi.
Oh.
Eh waay.
Il y a l'hexagone et l'octogone. Je ne parle pas de l'hexagone. Je viens de quitter l'hexagone avec Yatma Silla et Asila. Maintenant, je parle de l'octogone.
Oui.
Je parle de l'octogone.
Parle wolof, yaa ne Maroc.
Là où se trouve Columbus, Ohio.
Koy ànd xanaa sa xarit ku mu
Ohio.
Waaw. No, kooku du sama xarit, sama mbokk la.
Baax na papa, heure baa ngi dem, eggaleel.
Dégg Ma saas ma coro fay saas ba teeñ ndee la njaay jaafuñ ba lat ndee la paaraat damel teeñ ëmëri ngoone sobel borom Kajoor ak Bawol laman de ci fu Njóogu ñoo ñooy maamam directement.
D'accord papa, kontaan nañu ay ca.
Waaw. Déedéet, dafa ndànk ndax damay ñëw. Kii soo ko tuddee rek da ngay tudd Mbàkke Kajoor, ndax dafa bëgg sëñ Sidi Mokhtar, ñu koy wax El Hadj Jibi Gueye. El Hadj Jibi Gueye entrepreneur, maa ngi lay nuyu baax. Di nuyu sëñ Moustapha bu sëñ Sidi Mokhtar, di nuyu sëñ Habib sëtub sëñ Ñaan Diop boobu, sëñ Habib Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu soxna Ramata Ndiaye. Soxna Ramata Ndiaye mooy soxna El Hadj Jibi Gueye. Mais El Hadj Jibi Gueye dafa bëgg sëñ Sidi Mokhtar, dafa bëgg Mbàkke Kajoor, dafa bëgg Colom Fall, dafa bëgg Ndangura. Maa ngi lay gërëm baax, di lay nuyu, di la sant bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Fall Colom, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la gërëm, di leen sant. Di nuyu Issa Fall, di nuyu Ndofène Fall lama saas ma coro fay saas ba, di nuyu Fafa Fafa ba ak Marie Diagne. Marie Diagne, madame Tall, kooku mi ngi nekk imposé domaine bu Ngor Almadies, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Tulo Dabo, di nuyu ki nga xam ne ñoom Yankoba Dabo waa Gambie yëpp, Bouba Bodian fàttewuma ko. Di nuyu El Hadji Matar Ndiaye Al Amin borom Malikia TV ak soxnaam Kati.